Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lazi bi nicmatihi tatimu salihat, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin. Ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum asiyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaqun. Ayuha al ixwa, ayuha al ixwatu al iman wal irada, nurhabu bikum bi hada sahr al karim misdaaxan li qawli cheikhina Ahmad al Qadim: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi. Kama taxawadna fi kulli yawmin min ayaami Ramadan, al Azhar Touba.com yuqaddimu lakum durusuhu, wal mawdu allazi nuqaddimu ilaykum aljanna wa naimuha. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, comme nañ ko baaxoo bis bu nekk ci weeru koor wi, Al Azhar Touba.com di leen indil ay leçon. Tey leçon bi nga xam ne fas yéene nañ ko jàngat ak yéen mooy aljanna ak xéewal ya fa nekk. Aljanna kër la goo xam ne Yàlla da ka def ngir jullit ñëpp, fayee ko jullit ñi, muy kër goo xam ne lépp moo fa nekk. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ne: luyudxilal mu'minina wal mu'minaat jannatin tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiiha wa yukaffir anhum sayyi'aatihim wa kaana zaalika inda Allahi fawzan azima. Kër la goo xam ne man suñu Borom subhaanahu wa taala dinaa fa dugal sama jaam yi, jullit yi, ñu góor ak ñu jigéen. Kër la goo xam ne ay dex moo fa nekk, dexi soowang fa, dexi lemang fa, dexi sàngara mang fa. Suñ Borom suñu fa dugalee ba noppi, day fay mbooleem suñ ñëwteef yi nga xam ne amoon nañ ko, daañu dolli tiyaaba joo xam ne tiyaaba ju rëy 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 doon. Moo tax Yàlla wax ne àjjana jooju nag ñi ma ca jógal mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa man yuti llaha wa rasulahu yudxiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yuhasibhu azaban alima. Ñi àjjana jooju ñii laa ca dugal ñu toppoon Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu du ñoom, ñu képp koo xam ne wedd nga Yàlla, wedd Yonent bi, sama mbugal mi ngi lay xaar. Ñu jëlee ci Buxaari ak Muslim, suñ Borom subhaanahu wa taala daal di wax ne: a'dadtu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala usnun sami'at wala xatrun ala qalbi bashar. Préparé naa sama jaam yi ci àjjana loo xam ne bët doomu aadama mënu ko gis, xelam du ko xelam, nopp mënu ko dégg, sa xel mi tamit xelam doomu aadama mënu ko xalaat. Ngay xéewal la goo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da ko defal julli ñi nga xam ne ñoo nekk àjjana, nga xam ne xéewal la goo xam ne Yàlla rek, Yàlla moo leen ko fayee. Ndax Yàlla dafa wax ne man du ma sànq mboolem julli lu mu def ci tayeba, du ma ko sànq. Inna Allaha laa yudii'u ajral mu'minin. Mboolem julli bi lépp lu mu def rek, man suñu Borom subhaanahu wa taala dinaa ko fay. Bokk na ci xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewal na ko jullit ñooñu nekk ci àjjana, mooy soxna xoore ay ni ñañ fay fekk. Soxna yooyu, kenn ci ñoom bu tiflitoon ci àdduna, dexi àdduna yëpp day neex, day saf sap ak lem, xeeñ ak xet gu neex goo xam ne fii ba àdduna tukki, kii boobu dafay des, xet googu dafay des, neexaay boobu dafay des. Soxna yooyu seen yeel yi, suñu génnee seen yeel, da ngay gis dara ji ni muy dawee ngir leer naaj akub taar. Da ngay gis ne ñoom doomu aadama yi nga xam ne moo leen denc dañ mën seetu seen xar kanam yi ngir am leeraay. Seen xar kanam soo leen dee xool, da ngay mën a seetu ci ñoom. Loolu lépp nag suñu Borom da kaa préparé mais julli ñi nga xam ne dañ kaa gëmoon sa toppoon ko. Mu ne soxna yooyu, jullit bi nga xam ne moo gën a ñàkk jullit ñi, lu mu bon bon dina ci am ñaari soxna. Rawatina nag jullit ñi nga xam ne jaamakat Yàlla lañu woon, ñoom mën nañoo dem ba am 100 ba 200 soxna ci soxna xoore xel yooyu. Sa góor ñi nga xam ne ñoom ñooy dem, ñooy nekk àjjana, suñu Borom subhaanahu wa taala da leen di may ñu am kattanul 200 góor Ci xuwa suñ jee seeg soxna yooyu noonu, nga xam ne góor gu ne Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala may na ko kattan lu 200 góor ci góor ñooyu noonu. Suñu Borom foofu noonu, suñu Borom dañu fa defal ay meññet yoo xam ne ay raisin yi lépp a nga fa, mbooleem loo gis ci àdduna rek mu la jaaxal, soo demee àjjana fekk fa. Tàndarma yoo xam ne soo ko tegee sa làmmiñ rek mu daal di jeex. Sa maanaam foofu képp koo xam ne dugg nga àjjana doo dem ci wanag wa, doo def dara. Soo nit ki su demee ba gis boppam rek, day man day aw ñaq lay doon, ñaq woo xam ne day génne ci yaramam. Ñaq woowu nag su ñaq woowu su génnee ci ñaq woowu mooy su génnee rek mooy wane dem na ci wanag wa. Sa ñaq woowu day xet gi mboolem parfum bu gën a neex ci àdduna, xet googu moo koy dàq, mooy dàq miski, mooy dàq safran, mboolem xet googu xam ne mi ngi lay neex ci àdduna, xet googu ñu ko dem ci wanag rek, xet go ñaq woo noonu moom moo koy dàq. Nga xam ne foofu amul dem ci wanag, amul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra laaj na ko ne ko aljana naka lañ ko defee, naka lañ ko tabaxee? Mu ne dañ koy def ci wurus, lumnatu min zahab wa lumnatu min fiddatin wa mulatuha miski an asfar wa xisbauha al-lu'lu'u al-yaqut wa turabuha as-safran. Man yudxil la yunham wala ya'as wa yuxlid wala yamuut la tubla siyabuhu wala yufna sababihi. Ma ne képp koo xam ne dugg nga fa, mooy su àjjana day mel ne parfum boo xam ne saafara la ci am neexaay. Soo ku fa dugg na ngay dund rek sa waaye doo faatu. Sa yére tamit du ràpp mbukk. Sa waxambaane suñ borom du ko jeexal, sa waxambaane du ko jeexal. Bokk na ci xéewal gi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala xéewale na ko jullit ñi nga xam ne ñoo nekk àjjana, mooy loo xam ne seen bakkan dina ci bànneexu, seen bët tamit suñ ko xoolee dina ci bànneexu. Ci biir àjjana na nga fa fekk mboolem xeeti fruits yi ma nga àjjana, mboolem xeeti fruits yi, ndax Yàlla wax na ne ci Alxuraan: wa fiiha maa tashtahi al-anfusu wa talazzu al-a'yun wa antum fiiha xaalidun. Wa qaala aydan: lakum fiiha faakihatun kasiira minhaa taakuluun. Mboolem xeeti fruits yi nga xam ne am na ci àdduna, muy pomme, muy orange, muy mboolem xeeti fruits yi am ci àdduna rek, am na foofu ci àjjana. Sa fruits yooyu noonu, maanaam daanaka mën nañoo wax ne fruits yi mooy maanaam ay kiiwam lañ, mooy fruits yi nga xam ne moo yàqu fii, fruits yi gën a neex fii mooy fruits yi nga xam ne moo yàqu foofu ci àdduna. Sa fi fruits yi moom bokk na ci yi gën a neex ci àdduna, mooy fruits yi nga xam ne moo gën a yàqu, moo yàqu foofu ci àjjana. Bokk na ci nga xam ne tamit xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewal na ko julli ñi nga xam ne ñooy nekk àjjana, mooy ruxyatullahi taala, mi ngi gis subhaanahu wa taala. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ne ko ndax dinañ gis subhaanahu wa taala? Mais leen waaw, incha Allah, su Yàlla ne ngeen gis suñu borom subhaanahu wa taala. Fii la ñu yemale waxtaan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.